Salaamaaleykum suñu mbokku internet MIG TV. Tey nag mu am contentement dalal leen fii suñu plateau sport. Yaakaar naa ne waxoon nañ leen ko suñu rubrique bi passé, ngeen teewlu match demi-finale Europe bi entre Italie ak Espagne. Léegi xam nañ suñu premier finaliste Euro 2021 mu Italie, malgré ba ñu joué match boo xamante nii, comme ni leen ko waxee woon rek, moo amoon ci match bi sur le plan jeu, individualité, tactique, technique, lépp li nga xamante ni soxla woon nañ ko ci équipe ci match bi rek, gisoon nañ ko ci ñaari équipe yooyu noonu. Mais malheureusement kii di équipe bi nga xam ne mooy Italie moo mujj gagné Espagne, mais par tir au but. Match boobu noonu tamit nekkoon na match boo xamante nii match mun nañ ne match final mondial la woon sax, parce que sur le plan jeu match bi mu ngi woon en place, muy ñaari équipe yëpp, ku nekk ak tamit sa mënin ngeen di woon. Sur le plan tactique, gisoon nañu tamit kii nga xamante ne mooy équipe bii di Italie suuf mu ngi doon souffrir ci sur le plan tactique, parce que dafa bàyyi possession de ballon bi ki nga xamante ne mooy Espagne, tiki taka ñoom noonu leen tuddee, ñoom ñuy def seen possession, mais ci exploit boobu noonu la leen bàyyi ñuy kërti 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 ba après suñu xoolee ki nga xam ne mooy Chiesa bii mu dugal sax si contre la, parce que italiens yi ñoom nekk na équipe boo xamante ni ñoom ñii di italiens dañoo tàmm souffrir. Mais soo xoolee sur le plan tactique, mooy Espagne moom tiki taka bi mu ngi fa woon en place, mais problème mooy tueur la manqué woon, parce que kii di Luis Enrique dafa ñu indil loo xamante ni ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola fa lañ ko tàmm gisee, mooy jouer di jouer sans attaquant de pointe. Mais après gis nañ ko après ba ñu demee noonu Italie par contre lu ko dugalee, après par la suite indi moo def changement, dugal ki nga xamante ni mooy Morata. Par la suite sax Morata moo mujj sauver meuble yi, def un temps réglementaire bi. Suñ demee prolongation, gis nañ tamit ba léegi bii mënul am parce que lañ dem après ki nga xamante ni mooy Morata mi nga xamante ni moo sauvé woon Espagne moo mujj raté balle de but bi, si la ko Italie gagné. Beneen information bu am solo mooy ki nga xamante ni moo di Argentine, gis nañ ni moo ko Colombie ñoo doon joué démb ci guddi gi demi-finale Copa bi. Te Messi nekkoon na koo xamante ni ñun lu ko des woon ci trophée mooy trophée continental ak nation. Yaakaar naa ni ren jii nii kat gars yi am nañ ni yaakaar Messi war na mën a jël lii di Copa bi. Mais dafa nekk match boo xamante ne match bu nar a métti moo nar a am ci diggante moom Brésil, parce que ki nga xamante ni mooy Neymar xamante nañ bu baax, ñoom ñaar ñoo nar a amal jongante boobu noonu di dimanche bii nii incha Allah. Mais nag tey ñun suñu yéene moom wax dëgg fa Yàlla, kii di Messi la ñu yéene li nga xamante ni mooy trophée Copa bi, parce que wax dëgg fa Yàlla ci football Messi mënut ko fay. Léegi pour ñu fay ko rek, ñun gëm nañ ni faaw mu am li nga xamante ne mooy trophée ak nation. Kon gars yi ñu bàyyi ci xel bu baax. Benn information ñu ni mooy ci cadre mercato bi, parce que démb gis nañu ngeen doon annoncé ki nga xamante ni moo di Sergio Ramos. Sergio Ramos dem na fee li nga xam ne mooy Paris Saint-Germain, mais Paris Saint-Germain même foofu, parce que gis nañu Paris Saint-Germain ba léegi mu ngi ci milieu mercato bi di def feu et flamme, parce que ba ñu paree foofu noonu gis nañu kii di Hakim Ziyech bu Inter jóge na Inter daal di dal fi nga xamante ni moo di Paris Saint-Germain pour une durée de 3 ans, parce que 60 millions d'euros lañ ko mujj jëndee. Kon ça veut dire que Paris parewul, parce que ba léegi ñu ngi ci Messi. Messi mi nga xamante ni démb maa ngi doon wax que ni agent libre la nekkee pour l'instant, malgré mu ngi fee ci clubam ci dëkkam di fa amal jongante. Mais ba léegi nii tamit Barça moom tamit bàyyi ko, parce que kii di Junior Firpo sax mujj nañ koo jaay fi nga xamante ni moo di Leeds à 15 millions d'euros. Loolu yëpp pour lan la? Pour jël Messi mun ko signer nouvel contrat. Kon loolu noonu lu jar a bàyyi xel la. Gis nañ ki nga xamante ne tamit moo di Marseille di naataango Paris Saint-Germain, moom tamit bàyyiwul, parce que gis nañ sax récemment am na option d'achat wu Guendouzi avec une option d'achat obligatoire pour 15 millions d'euros. Et malgré tout tamit ñu ngi dégg ay rumeurs ki nga xamante ne moo di Ben Arfa tamit nee nañ seeti woon na coach bi. Ñu ngi dégg tamit yeneen tour, yeneen tour. Kon ça veut dire que tamit Marseille moom tamit bàyyiwul noonu boppam. Ñu ngi dégg tamit ki nga xamante ni moo di Milan AC, moom mi nga xamante ni toog na des années yoo xamante ni ñëwul fii ci Ligue des Champions, moom tamit dafa bëgg a ñëw ak force, parce que ñu ngi dégg tamit ci tur yi, ñu ngi dégg ay Tadic, ñu ngi dégg Isco, ñu ngi dégg Boubacar Kamara Ba si GS sax ñu ngi koy dégg, mais xam naa ne information yi noonu, incha Allah, su fiable rek nañ ci ñëw ak yéen. Beneen information bu leen jox mooy koo xamante ni gën nañ ko dégg ci football, muy Mario Balotelli. Tey nag jot nañ information que ni dafa war a dem fee nga xamante ni mooy Turc, mais pour juste waxtaan la, parce que ñu ngi source ñu am, ñu ngi ne mu ngi war a dem fee club bi nga xamante ni moo di Adana Demirspor, mu ngi nekk D1 Turc. Kon ça veut dire que Balotelli, d'ici sous peu de temps, dañu jox information bu gën a fiable ci loolu noonu, ba xam day dem Turc ou pas, parce que bu ñu koy mujjee dégg mu ngi woon Série B Italie, te Balotelli nekk na koo xamante nii kenn dootu ko présenté. Waaw, tey nag dinañ leen indiloon ci xibaaru football international, mais balaa ñuy jóge foofu noonu, ñu daal di jàll rek ci li nga xamante ne moo di centre de formation Mame Birame Diouf. Mu nar a dugg semaine boo xamante ni mën nañ ne semaine bu intense la, parce que tey jii ñuy wax ak yéen, à partir de 15 heures, li nga xamante ne moo di équipe cadette bi war na amal ay entraînement, parce que suba di jeudi bi dafa am match amical fee nga xamante ne mooy ECO, moom ak Malibu FC. Su jógee foofu noonu, incha Allah, vendre samedi bi aussi am na match amical fii ci terrain unité 21 ak benn sélection boo xamante ne ni suñu xoolee ay joueurs, presque joueurs de qualité la boole. Ñii ñu ngi waa Oslo, ñii ñu ngi Baobab FC, ñii ñu ngi feneen ak feneen. Tey daal loolu la indiloon ci xibaaru centre de foot Mame Birame Diouf. Di leen jox dig daje beneen, incha Allah.